Ne Xaadim ne vraiment tey làmb fi mu toll war nañ ko gën a fonkaat, gën ko téyewaat, parce que très franchement nekkatul lu ndaw ci biir Sénégal.
Waaw, jërëjëf Raay. Xaadim ñu ngi koy félicité ci li mu leerale, mais ba léegi da ngeen a wokkagut góom bi. Mbër yi ñoo war a respecter làmb mi leen jox teraanga. Am na ci mbër yoo xam ni seen xeetu ndeeg seen xeetu baay mosuñoo fanaanoo 100,000 ci àddina. Nga gont ñu jox la 50 millions mbaa 500, 400 millions, ñu jox la 40 millions wala 50 millions nga fanaanoo ko. Soo dee promoteur bi ñàkk, soo dawee mu ñàkk, soo feebaree mu ñàkk. Kon li ngeen war a jëkk a def mooy raay. Nit boo faloo dangaa war a xam li la fal, soo ko defut li lay fuli dalay bett. Il faut ak lu mun a xew ci àddina, mbër yi am discipline, respecté menacé yi, respecté CNC, respecté entraîneur yi, respecté promoteur yi.
Promoteur.
Dama la bëgg a wax, jaw mii ngeen di wax ne moom mooy icône Waalo, d'accord naa, nungul naa ko Géejawaay mu neex ak mu naqari. Ndax jaw mii jëlagul na 100 millions ne damay tëggal Balla Gaye làmb wala Lac de Guiers wala mbër mu dëkk Waalo. Ndax mas na am. Tafa Gueye mii am nay nijaay, ami baay yu ndaw, ami mag, ami goro. Ndax kenn ci ay mbokkam mas naa génne 100 millions ne damay tëgg Tafa Gueye? Ndax mas na am? Xaadim Gajaga bëri na ba bàyyi bëre, yor na roi des arènes, muy mbër mi ëpp influence tey wala bokk na ci, di feeku cent et quelques millions. Ndax Modou Lo nijaayam mas naa jóg génne 200 millions ne damay tëgg Modou Lo sama jarbaat? Bàyyam defu ko, nijaayam defu ko. Kon li normal mooy man nag sama wax du neex, man nag làmb laay wax.
Ah kay.
Waxuma nit ki. Man làmb laay wax, waxuma nit ki.
Dëgg la sax.
Li normal mooy mbër yi nañu respecté promoteur yi, jox leen cër, jox leen gëdd. Fi ñu leen ñàkk a respecté, nga xam ne respecté wuñ promoteur bi. Signature contrat bu ñu daje xeex fa. Promoteur bi dépensé, xam nga Baye Ndiaye Alburax bërki démb, est-ce que xam nga ne dépensé na plus de 15 millions ci Grand Théâtre?
Waaw, defar ko ba mu rafet.
Defar ko ba mu rafet.
Ñëpp war a toog ñëw si lui ñu ñëw di xuloo di sànni ay xeer.
Bërki démb signature vendredi bi, mbër yi dañu mujj di xeex ak waa 2S far, les caméramans, les reporters, les techniciens. Grand ñi war a bëre grand combat bi, ndax loolu jaadu na?
Déedéet.
Weñ gaa nga baye ca mànjaxaan ga. Ñu ngi wax tey, kenn ku nekk ngi wax, ñun ñëpp sant nañ Yàlla ndax làmb ji dana am. Mais nit li mu am dafa war a xam li ko ko may. Loolu recommandation la bu may jox.
Dëgg la sax.
Bi ci des mooy combat bi am na tuuti fu may wute ak Tafa Gueye ci diggante Siteu ak Balla Gaye.
Foofu fan la, Père Khadim?
Balla waat na ba wàcc. Waaw.
Waat bu wàcc mooy lan?
Mooy combat bi dara fi amu ci benn coono bu mu ci am. Bëri na ak ay moroomam bañ jeex. Mu bëri ak ay magam bañ jeex, di may ay rakkam sens. Bés bi Siteu ko moom. Maa la wax loolu, faa la ma ko waxal.
Lu tax nga wax loolu?
Moom bés bi.
Ak ban façon moom la ko moom?
Moom bi mooy.
Déet, doguma la, yaa ne woon faa la waxoon ne làmb du ak maas dabante la.
Ku ci yàgg ku la man fekk la ci.
Dëgg la.
Nungu naa ko. Balla Gaye bëri na ak moroomam Siteu, mu daan ko ci tax yàqul dara ci kaliram. Tey la kase bi gën a rëy, tey la coow li gën a bari. Balla dafa waat ba wàcc. Waat ba wàcc mooy dem na ba doon roi des arènes, daan nay moroomam ba ñu jeex, mu daan ay magam ba dikk di may ay magam sens. Kon bés bi Siteu mi nga xam ni mooy passé examen baccalauréat, parce que dafa passé échoué. Léegi amaat chance parce que bac dana am premier nga génn ci nuñ koy
Am na oral.
Premier tour.
Am na oral.
nga génn premier tour, dem deuxième tour Mu ñëw deuxième tour.
oral.
Bés bi ki mu doon bésam mu yenu ko dëgg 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 mooy Siteu. Fall daf ma waxoon ni ma bis saa bu melee nii, yow mi nga xam ni doo yaa dem ba bëri ba jeexal ci maye sens ki ngay sa adversaire bu ñëwee da nga koy bàyyee bis bi ne ko jëlal.
Mais Xaadim, foofu damay dugg ci yow.
Waaw.
Ndax en général sport moo dunde nii.
Waaw.
Mbër mi nga xamante ne dafa féete position faiblesse.
Waaw. Waaw.
Toujours dafay dangereux buy ñëw.
C'est-à-dire?
Ñëpp dañ jël favoritisme bi jox ko Balla Gaye. Wala déet? Te boo génnee kayit yi da nga koy dëggal.
Islam da la ñuy wax. Boo génnee nombre de victoire, nombre de défaite, nombre de palmarès, nombre de valeur de lutteur, da nga naan Balla Gaye hors concours ci bii combat. Mais mi ngi daje koo xamante ne tey jii dañ naan dafa fauté position de faiblesse. Peut-être mooy dañ ne ki muy bëree la ko mën.
Non, loolu xam nga ñu koy wax.
Ah, léegi nag kon léegi.
Waaw.
Siteu, damay bëgg expliquer ne Siteu ce jour là waxuma il dina nekk ku mat, mais dafa war a nekk ku war a mat. Bii moom mooy lastam. Fa laa bëgg wax nii.
Moom Siteu, moom Siteu.
Bii lu mu ci deful du ko defati ci beneen.
Voilà.
Fii mooy daan ubbam moom ci gàttal.
Parce que li nga waxal
Foofu laa indi
Fii mooy
da nga ne
combat bi.
sànni tàccoom nga bëgg a wax.
parce que waaw, parce que xam nga tax ma dugg foofu.
Am sànni ah mooy tamit doon bàyyi tamit.
Danga ni Balla Gaye li mu bëri lépp ci àddina bu ëmb, bu ko Siteu daanee mooy kasara.
Ah, bu ko daanee nga xam.
Moo tax ma ni la.
Tant que amul nag. Du neex a wax.
Xam nga lu tax xam nga lu tax dootul kasara? Dañ ne Balla dafay may Siteu sens. Balla pare na.
Mais Père Khadim, bu Siteu daanee Balla aussi dina wàññi lu bari.
Day jël léppam.
Déedéet, wàññiwul Balla dara.
Ah Xaadim, loolu moom.
Non non la non, ma ne déedéet, nañ wax làmb. Dama ne Balla lu mu néew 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 ak lu mu bari bari ci àddina ci làmb sport, ñaari combat ko des ci làmb la, ñetti combat.
Acca bismillah.
Te làmb laay wax, la ma leen waxoon làmb laay wax, waxuma nit ki.
Ñaari combat, ñetti combat mooy la. Balla Gaye waay
Mooy mu ba, mooy mu ba, mooy mu ba.
mu bàyyi. Ah, moom la gënal, moo la gënal yow.
Làmb laay wax.
Ak li nga xam ci làmb.
Waaw.
Ah, ba tey.
Dama la ni xam nga day am victoire boo xam ne sax su ko Balla amee day bàyyi làmb par force.
Boobu ban victoire la?
Ah non, yegsee guñu ci.
Acca ñu dem kon.
Mais dama la ni bés bi Siteu mi féete ndaw.
Xaadim Gadiaga xool na la léegi nag.
Waaw.
Waaw.
Pour mu leer.
Siteu mi féete ndaw, Siteu mi féete ndaw bëre ak Modou Lo échec. Te Modou Lo Balla daan ko ñaari yoon, moo war a dikk dëggal boppam ne Balla foo nekk danaa la fa fekk.
Moom laa la wax nii.
Looloo tax nag mani la bés bi ki koy war a yenu ci boppam, bu fekkee xam na li mu doon, xam na li muy wuti, mooy Siteu, mais du Balla Gaye. Balla Gaye bu dikkee rek day naan ay ndox mu sedd di naan.
Combat bi combat Siteu la, maanaam Siteu moo war a ñëw def combat am.
Moo war a ñëw def
Maa ngi dégg Tafa Gueye naan
Su bëggee génn
combat.
Maanaam moo war a ñëw taxaw
héros, foofu laa bëgg a waxee. Man taxaw ou pas, mais def combat.
Waaw.
Def combat
def combat.
Tafa Gueye dama dégg benn bés bi muy bëreeg Siteu di bëreeg Modou Lo, mu ne Siteu doit faire le combat.
bokk la taxaw.
Xam nga, doit faire le combat, ça ne veut pas dire que da nga war a ñëw attaquer waa ji, mais yaa war a mener combat bi, yaa war a mener combat bi.
Kay bay yow leen tegal gâteau sur le plat.
Mais tonton Khadim, lamb ji décisif la.
Combat décisif de.
En tout cas mooy làmb ji gën a gaaw.
Combat ji, xam nga li ñu naan lamb ci coow lay tàmbalee,
Wuyu ma
Ci lay jeexee.
ci lay jeexee, waaye lamb ci coow lay tàmbalee.
ne dañu toog fii, ma ne la combat bii gën a gaaw ci 2025 2026 mooy Zarko ak Sa Thiès.
Waaw. Sa Thiès.
Waxoon naa la ko fii ci studio bi, fii laa toog nga toog fii.
Effectivement.
Style yi bokkuñu.
Mais dama la ne bii mooy gën a gaaw boobu.
Waaw, ba
Mooy gën a gaaw ci naka?
Dinañ ñëw ci Non, dinañ ci ñëw Moustapha.
Kan mooy def li gaaw la, kii def li gaaw li ku mu doon?
Wóor na la nii, wax naa ko waxati ko, dama ne Siteu mu taxaw ak mu bañ a taxaw, su fekkee Balla lucide na te la Balla nekkan jógu ci, fu Siteu nekk Balla Gaye fekk ko fa,
waaw ba
Mais lan mooy mais Balla lucide?
bu jàppantee mu jeex.
Non, Xaadim, Balla lucide na.
Balla mën na loolu.
Balla il est bien. Il s'est bien entraîné,
Moo déglu ma, non,
Waaw.
lucide na, lépp ci moom.
maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, bàyyi ma rek.
Est-ce que Balla Gaye ba woon ba tey moo nekk Balla Gaye?
Lucide ak non lucide moom amul ci làmb moom.
Est-ce que Balla Gaye ba woon ba tey moo nekk Balla Gaye?
Non, Balla bi il est super prêt.
Non, dama
Ah, super pare.
Balla bi
la ne
Loolu kenn werante ko moom.
non, il est super
dama la ne
Balla pare moom.
prêt. Loolu moom maa la ko wax.
waaw, ma ñëw.
Mais Moustapha, il faut respecter
Expert yi gën a mag ci monde bi na pare na.
Il est
Khadim, il faut respecter Siteu, hein.
Ah, doo ma bàyyi yow.
Balla, il est super prêt.
Non rek, non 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 non, respecté nañ ko, dama la ne.
C'est un jeune lutteur boo xam ne dafa nekk ci ligne de
Mais Xaadim, ñëwaatal fi nga nekkoon parce que man dafa xaw a jaxasoo sama bopp quoi.
Voilà, bu ngeen ma dégloo ma expliquer.
Ñëwal mu dégg.
Dama ni combat bii gën a gaaw ci saison 2025 2026 mooy combat bii nu jëm, bii nu dëgmal.
Bi passé wala bii le 20.
Siteu Balla Gaye.
Waaw,
Ban façon gaaw nga wax yow?
Ah,
c'est sûr et certain, bu arbitre bi soufflé ñu jàppante, bu jàppantee mu jeex.
Yow Balla, yow Siteu bëri fi ñaari combat, bëri ba mi ba mu tas temps réglementaire, kenn daanu ko.
Kan la doon bëreel?
Ñoom ñëpp ay ndaanaan la bëri.
Moo Balla Gaye bëre.
Lac de Guiers la bëri.
Ma dama ne moo Balla Gaye ak Modou Lo ñoo bokk lu ñuy bëre.
Bëri Modou Lo. Ah mais bokk ñuy bëri, mais ku nekk si style champion.
Non non non, Tafa, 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 dama ne
Mais nag Siteu am na self de défense de.
Ah non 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 non.
non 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 non, dama ne
Il faut pas multiplier un lutteur qui doit se combattre à zéro.
Waa xaaral mu daaneel, yaay jël, waaw.
non, Tafa, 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 Tafa,
Il a ses chances. Ah, jox leen ko, jox leen ko, jox leen jaw micro.
Non, Jaw yëngu na, Jaw am na fi toll nii.
Non, ci Xaadim la ñàkk.
Non Moustapha,
Tafa,
Non, Jaw yëngu na.
Jaw yëngu na, nee na dafa bokk ci émission bi, nañ ko jox
Ah si, ah wax
Moustapha,
cëram.
dëgg, wax dëgg nag. Non, d'accord naa, d'accord naa.
mais ma daaneel, ma daaneel jaw, ma daaneel.
Xaadim, Jaw yëng
Dama ne Tafa, dama ne yow mii xam nga ne Balla Gaye mooy wax ne la dinaa la may 2 minutes, soo dikkul ma ñëw, bu dikkee mu jeex.
Xam naa la. Waaw. D'accord naa loolu.
Nañ waxante dëgg.
Mais nag attention,
Ci kat lay dikk.
ci kan lay dikk?
Mais adversaire yi mu dajeel.
Ah mais
Mais xanaa
ak ni muy dikkee.
ah
dama li ma wóor daal mooy combat bii man wóor na ma ni Siteu du dellu ginnaaw.
normalement.
Siteu am na.
Non, man de wóor na ma ne.
Ñam naa ko, neex naa ko, bàyyi ko, du yomb, du yomb de.
Ne Siteu daan bëree lay bëree.
Siteu man de leer na ma ni Siteu daan bëre
Léegi nag c'est à Balla Gaye xam ndax Balla dina am, dina ko jëli, bu ko fa jëlee dina ko fa fekk am, bu ko fa jëlee du ko fa fekk.
Mais bi Tapha Tine nangulee bëreeg Balla, Tapha Tine bi mu ñëwee def na Siteu war a def. Balla teg na stratégie am, indi na loxo bi teg ko ci kanamam. Parce que Balla am na façon boo xam ne bu ko bëree, boo bañee dina ñëw, boo bëggul dina ñëw.
Jaw.
Waaw, xam nga boo gisee sànq ma ni dama bokk ci waxtaan wi, xam naa yéen ñëpp nekk ngeen au courant ci loolu, ndax suñu borom dogal na ñu fi daje kenn dëru ci, kenn moomuwu ci. Mu am benn sport bu ñuy wax làmb, ñu dund ko, ñu bare dañ ma def amateur. Man duma amateur, man mbër mu rate laa.
Dëgg la de.
Xam nga lan mooy mbër mu rate? Sa maam bëree di jur sa baay, sa baay bëree, sa baay ñi mu bëree loolu nekkoon fii ci réew mi, nekk ci mbër yi, man ci mbër yi. Mais li ma gën a intéressé ci ñëw bi ci fii ma toog tey, dafa am ñaar ñu am fierté ba ñett. Muy Xaadim Sàmb dafa am fierté ndax mooy najaayu Aziz di léppam. Mais ñaar ñi yar Aziz, ñaar ñi nga xam ne ñoo gën a jóge Aziz, ñoo toog. À l'âge de 16 ans ma ngi ak man.